Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Maa gërëm kenn gërëm ko, day togg ci mën a di yàq ci bool yi, muy chéri Fallou Mbaye. Pawlish Mbaye nag bëgg ko lool. Lépp lu mu jëndal Maam Jaara, jëndal na ko Binta Gueye. Lépp lu mu jëndal Jaara, jëndal na ko Binta Gueye. Jàppale ñu nag Pawlish Mbaye, ñu nag moom Korité, ñu nag moom koor, ñu nag moom Tabaski, ñu nag moom Tamxarit, ñu nag moom Màggal, ñu nag moom 24, ñu nag moom 31. Defeewul dara ci àll bi. Lu mu def kër maamam ji la ko def, di kër Bintu Jeng. Defeewul dara ci àll bi, lekkul dara bàyyi ñu. Pawlish Mbaye dañ koy ñaanal seexam yi, yal na màgg ba dimbali ko, dimbali yaayam ji di Maam Jaara. Macha Allah, deful dara lu ñaaw. Lépp luñ koy waxal ci lu bon nag du moom. Lépp luñ koy waxal ci lu bon du Pawlish, barke Serigne Bamba.
Ñii laajte mbay bi fan la jógee au lieu de Fay.
Pawlish Mbaye, ki ko yar Mbay la sant. Pawlish Mbaye mii, ki koy yar Mbay la sant.
Mooy ki nga mujjee sëyal.
Waaw, ki ko yar Mbay la sant, mais Mbay la sant, mais moom mii Fay la sant. Ndax tubaar fakàllaa, macha Allah, sëy ak tàggoo fi lañ ko fekk te fi lañu koy bàyyi. Yaayam amee ko nag ci lislaam, ci siraatal mustaqiima. Papaam takku ko muy xale bu ndaw, mu sëy ak moom, am ak moom ñaari doom. Pawlish bi muy sëy ak bi yaayam di sëy ak Lat Mbay, boobu 3 weer la am, boobu 3 weer la am. Mu màgg nag, màggee ci loxoy Lat Mbay. Moo tax ñu naan Pawlish Mbay. Pawlish Mbay, Lat Mbay bu daan tëggali Coon Sekk, da daan jël Pawlish Mbay uuf ko, da daan jël Pawlish Mbay uuf ko, yóbbaale ko ci soirée ba. Moo tax bi mu màggee mu xam Lat Mbay, looloo indi Pawlish Mbay.
Mais réeroo bi fi amoon temps yu jamono mu am polémique lool, bañ naan Pawlish Mbaye la sant, Faye la sant, papam génn def sorti ginnaaw moom takkee jabar. Nan nga ko dundee woon yow mii yàlla?
Lu ma ko dundee woon, sant Yàlla. Lu ma ko dundee woon, sant Yàlla, ndax damaa xam ne sama doom am na nu mu doon demee, papaam du génn, mais bu mu génnee damaa sant Yàlla, damaa sant Yàlla.
Déggee sa kàddu, papa ji nanguwul woon jur Pawlish.
Non, affaire yooyu indiwuñu ko. Lii xew la, dañuy ngénte, mais lépp jàmm la.
Mambo, ñu ngi lay nuyu. Yow yaa ngi Pawlish. Tey sët bi di ngénte, yan kàddu ngay njëkk a
Comment dire?
Mësta xuloo, mësta xeex, mësuma la jël. Yor ma nag, fonk ma, yor ndeyam yii, yor ay rakam, jooyu ma dara ndax Pawlish Mbaye. Ren jii daaw la ma naroon a yóbbu Màkka, ren jii samay gay tata waaye kon baa di préparé dem Màkka. Deseelu ma dara, Pawlish Mbaye deseelu ma dara. Di ko ñaanal njabootam gii mu am, yal na ko yor, jox ko yaayam.
Yaay.
Internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.